Dal leen ak jàmm, ñu jukki li ñu xëy ñu tey ci yëglekaay doori koog Le Quotidien. Yëglekaay Madiambal Diagne bi ñëw ci audience yi nga xamante daal defal nañ ko premier ministre. Ci lan la ma ne dialogue ba la, dialogue bi nga xamante daal tàmbali na. Diomaye nag dëgg ma nga dialogue ak les ex ñi nga xam ne daal ay jëwriñ lañu woon. Cheikh Hadjibou Soumaré moo ubbi baal bi de. Amadou Ba nee nag daal loo ci mën di dégg daal, fàttali naa ne man mii toog naa 6 at yoo xamante ni daal wax dëgg fa Yàlla aw ma benn 15 bu FMI. Déet kay, waaw, xanaa ñooñu ngay xelal. Lu ci mën di am daal, moom daal wax na ak ñoom lu jëm ci wàllum koom-koom ak finance, ni anam gi nga xam daal noonu la ko doon gérer ci réew bu Sénégal. Loolu nag mooy dëgg nag, ñu lijjanti mbiru réew mi, toog bañ di xaanaan FMI. FMI, discussion yaa ngi continue nii naa nee ne ne nele. Lu ci mën di am, Sidiki Kaba moom, tout ce qui renforce la cohésion nationale nous intéresse. Mooy dëgg nag, lépp loo xam daal mooy tax daal ak boolo doon benn mën a am, noppi nañ pare ca. Abdoul Mbaye ne Sénégal daal soxla na dëgg ak waxtaan di dialogue. Idi nag moom daal la ñu tegul bët. Souleymane Ndéné Ndiaye suba lañ koy xaar. Enquête yéen kay ne Diomaye daal jàlloo na dëgg ak ay responsabilité. Waaw, ndax lu jëm dëgg-dëgg ci li nga xam daal moo di ndaje bi ak woote bi daal bokk na ci nag li nga xam daal moom moo di dëgg-dëgg parti politique yi. Donte nag parti politique yi bëri nañ ci lool, waaye dialogue bi daal ki nga xam ne moo ko door mooy président de la République. Tey nag dëgg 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 am na ak taxawaay goo xam ne am na ko ci. Loo ci mën dégg daal mooy présidence bi daal fi mu nekk daal ma ngay tenté ngir rattraper le coup. Waaw, moo gën booy dem xamagoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógoon. Dualité entre Diomaye ak Sonko bi sax bokk na ci li nga xam daal l'autre crise à régler, jar naa waxtaane kay. Idrissa Seck daal moom daal fëgg na buntu ba ne mott dem, gisuñ ko de. Sud Quotidien naan lancement des concertations nationales yi daal, format rapproché bi daal fës na. Diomaye Faye nag ma ngay dialoguer ak la primature. Waaw, ndax six anciens premiers ministres, juróom-benn ñu nekkoon ay maani jëwriñ daal woo na leen moom njiitu réew mi, chef de l'État, ngir nag waxtaan ak ñoom, concertation, diisoo ci réew mi. L'Observateur ne diisoo boobee kay am na ay coulisses des audiences de Diomaye yoo xamante fës na ci yëglekaay bi, ci li nga xam daal waxtaane nañ ko lépp li nga xam rek ay confidence yu Abdoul Mbaye, Aminata Touré, Amadou Ba, Sidiki Kaba ginnaaw seen janloog chef de l'État daal mi ngi ci yëglekaay boobee. Les Échos yéenekaay ne loo ci mën dégg daal mooy Diomaye dalal na leen, waxtaan na ak ñoom ci réew mi niki démb. Idrissa Seck nag boycotté na. Maître Sidiki Kaba ma nga ca woon, waaye les finances ak intérieur ñu ngi leen di xaar. Amadou Ba ne man doo ci mën a dégg nag, nañu xam ne attention, ci opposition bi laa ne ba tey te ci laay des, waaye daal am na luñ ca teg. Waaye lan nga bëgg a wax foofu? Sidiki Kaba ne la prévention coûte moins cher que la guérison. Tamit dëgg, maanaam faj fagaru moo gën a dëgg-dëgg daal li nga xam ne moo di yomb ka faj. Faj maytunu koy moo gën di faj góom. Il faut discuter, lépp nag ci waxtaan lay am. Le Soleil yéeni kay naan waxtaane nañ kon daal urgence réew mi, les échanges autour des urgences nationales. Waaw, niki démb daal Cheikh Hadjibou Soumaré, Abdoul Mbaye, Aminata Touré, Amadou Ba, Maître Sidiki Kaba ak Mamadou Lamine Loum, ñoom ñi daal dalal nañ leen ca mankaan njiitu réew mi, palais de la République. Situation économique ak financière bi daal ak wàllum sécurité gi, kaaraange gi, gouvernance politique bi, lii lépp bokkoon na ci la gën a fës ci waxtaanukaay yi. Ay ancien ministre des finances ak intérieur dajale nañ kon ak ki nga xam te daal moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, Point Actu naan fi mu ne kay Diomaye ngay déroulé sans sax premier ministre nekk ca wet ga. Ëpp naa wax ah kay, dialogue national bi daal Diomaye déroule sans son PM Sonko. L'ancien ministre des finances Amadou Ba sera le premier reçu ni ki tey 9 heures. Waaw, Diomaye assisté ak son DC adjoint, directeur de cabinet bi ak son secrétaire général. Démb daal dalal nañ kon ñi nga xam daal ñoo di ay ancien ministre, waaye donte nag ab boycott bu APR, njiitu réew mi daal dalal na Abdoulaye Daouda Diallo, membre de l'APR la de yow, waaye xëy na daa demoon en tant que ministre de l'Intérieur. 10 heures daal ginnaaw bi nga xam daal Sidiki Kaba ñëw na ba dem. Ni ki samedi nag dana nekk tuurub Souleymane Ndéné Ndiaye, mu nekk rek en premier ku ñu njëkk a dalal, waaye nag tofta Mbaye Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, Antoine Félix Diome. Ay lii peuple yéen kay naam dialogue bi daal ab dialogue contre dialogue la, lii kenn mënu koo gis. Audience avec d'anciens premier ministre au palais. Waaw, Idrissa Seck daal moom daal mi ngi ci tànki APR, tànki APR la tegu de. Tey nag UNR bu moom Massaly moom ñoom ñii dañoo xotti tereet invitation bu Diomaye ba. Ci nguur kenn xamul la. Tribune yéen kay naam ci jamono ji jàpp ne Amadou Ba dëggal na bopp: je suis dans l'opposition, tey jii laa nekk ci opposition bi te tey laa ci gën a nekk. Nañu xam ne daal waaye waayam jooje nag moo ma jaaxal. Vox Populi naan loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk ni daal ñi ko doon tuumal moom Amadou Ba ab rapprochement ak pouvoir bi daal brisé na le silence, génn ci tekk takaram démb de fësal dëgg-dëgg, assumer ses responsabilités devant Diomaye. Moo jiite parti Nouvelle Responsabilité. Ci lii ay Sénégal Yëglekaay bi nga xam daal moo di L'Informé yéene kaay di ma xamal ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal Sonko ngay dénoncé sabotage jamono jooju de. Premier ministre yooyu ñu doon dalal, ancien premier ministre, l'actuel premier ministre moom ma nga ci leneen ci wàllum yoon, reddition des comptes. Sonko di dénoncer sabotage judiciaire. Lu xew, lu xew? Ay waay, madame le ministre, qu'est-ce que la justice fait? Moi, quelquefois j'ai des doutes. Lan la justice bi di liggéey laax? Man sax yenn saa damay am ay jiixi jaax, ndax si bu dee day wéyee nii daal, jërëtu ko, jërëtu ko. Naka la ay nit yor ay milliards laax, ni ko fa niix, ni ko wa niix wan, ni ko da niix si seen biir yi ba pare di taxawaalu ci réew mi nu mu leen neexee di gala yàlle? Loolu amul sens. Du samay kàddu, soo koy wax. Des gens se sont tapés des milliards et se baladent dans le pays, ça n'a pas de sens. Waaw, on va hausser le ton prochainement parce que les dossiers n'appartiennent pas aux magistrats. Waaw, daañu nag fëgg taabal yi tey, daañu ko gën a nag jébaane, ndax nag dossiers yi magistrat yi moomuñ ko, déedéet kay. Waaw, Tribune yéene kaay ne ko attention, attention, ah, reddition des comptes boobee ak lii di nag lenteur dossier yooyu, Sonko di fëgg ci taabal ji. Moo tax Babacar Ba bu Forum Justiciable ne ko attention, monsieur le premier ministre, bu fekkente ne ay tuuma nag dafa amul ci fenn fu mu tegu, maanaam amul élément bu probant, waaye c'est normal que nag procédure yi doxale nii. Babacar yi wax munoo rek tuumaal nit te dara leeru la ci li ngay wax. Le peuple sénégalais nag jamono ji di dund dëgg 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 jafe-jafe yu metti. Est-ce que mérité na nag di subir nag, wax dëgg Yàlla, ngeen fi ci giite ngaas ab dualité bu gàccaloo askan bu Sénégal au sommet de l'État? Samay kàddu, Ndiaga Sylla moo feelu kii nga xam te moo di Babacar Ba, ne ko may ma ma ñëw daal, may ma ma ñëw. Si la justice nag elle-même est frappée, madame le ministre, je ne sais pas qu'est-ce que vous faites avec ces dossiers. Te Sonko koy wax ba tey de ci yëglekaay boobee. Moo tax ki nga xam daal moom moo di Sonko, Sonko koy wax ba tey de. Yëglekaay bi naan ko attention, grand place ne ko xanaa yëgoo ne kon ci jamono ji am na ay mensonges ak impayés ak réquisition illégale Intermac di DGV Mabouba Diagne. Ci jamono joojee Sonko di wax nag wàllum nag justice. Lii quotidien naan Intermac en porte-à-faux avec Mabouba Diagne, weddi na ko de. Montant yi nga xam daal mbir yi am na ca ak nañ ko facturé lépp, fësal nañ ko ca cey di L'évidence yéene kay naan Intermac daal ci marché bu T 522 bii daal fi mu nekk daal démolir na accusation yi Mabouba Diagne de. Républicain yéene kay ne moom Mabouba de jamono jooyu sax de mi ngi visité hangar moderne stockage frigorifique. Waaw, le ministre Mabouba Diagne salue l'initiative, ma ngi koy rafetlu de. Walf Quotidien naan li nga xam daal am na ñu koy rafetlu, waaye am na jiixi jàq. Épargne risque vecteur des liens sociaux, tontine banque sans garantie. Waaw, lu xew? Loo ci mën di dégg daal am nag baax baax, waaye am nañ ngaañ tef de, nañ ci def attention de. La seeni kaay ne loo ci mën di dégg daal mooy football baa ngi nii. Maa ngi wax ci lii di sport bi ak un commando pour la conquête de l'Amérique, mondial 2026, 28 lions, seulement trois changements. Waaw, cey lii la Dakar waanaam mondial 2026 daal, Pape Thiaw ma ngay wanal ab listam 28 yoo xam ne daal provisoire la nag, dañ koy fàttaliku. Réew mi sport naan Habib Diallo, Boulaye Dia, Malang Sarr, coow laa nga les grands oubliés du mondial 2026. Ëpp naa wax, duñ leen fa gis de. Pape Thiaw convoque 28 joueurs et une équipe de bras croisés. Hey, la liste de la Norvège, futur adversaire des Lions, dévoilée. Cey lii record naan ma Malang Sarr nag chez les réservistes mondial 2026, liste des 28 Lions. C'est une liste bien pensée. J'ai fait des choix, je les assume. Waaw, très bien. Pape Thiaw, sélectionneur du Sénégal, mooy wax de. Waaw daal saay fu laay jaay Dakar. Mbaw ak Ilay ñëwaat, Baro Sapko, la surprise du chef. Diallo ak Boulaye laissé à quai. Liste réduite à 26 avant le 1er juin nag dañ ko joxe. Cey lii kon ñëw na ba noppi di xanaa ñu ñaan rek am ca ndam. Cey waaye Pape de am nañ ci yaakaar ko am jël coupe CHAN, jël coupe CAN, war a mën a jël coupe mondial. Ah, dana metti nag de, waaye du yomb. Mi ngoog ñu ñaanal supporters yi gaynde yi nekk fële nga xam te moom moo di ci Maroc, ñu ñibbi si 15 lañ ngir ñu ñëw tabaski ak réew mi. Jaa ngeen jëf, ñu yéen ak jàmm te ngeen abonné.